Xam ne moom mooy ëtt xëtu yéenekaay yi ñu xëyandoo. Le Soleil yéenekaay, suñu jantum réew, daal di xëy bàcc ci xëtam bu njëkk borom réew mi di Son Excellence Macky Sall ci nataal bu yaatu mu nekk ci ay tool, Babacar.
Mën nañoo jàpp ne tembe fu mu toll nii la ko yitteel moo di gët yi nga xam ne jot na koo teg ci lu jëm ci wàllum mbay mi ak ci wàllum càmm gi. Moo ne daal lépp loo xamante ni daanaka mënees na jàpp ne ci biir Sénégal mi fi lañ koy ñoqate, daal di ko teg ci taabal ji, su ko defee askan bi ñëpp mën cee gisee nag bopp. La ci jiitu nag te mu nekk loo xam ne yitteel na ko lool, Macky Sall fas yéene ci amal ay tànk yoo xamante ni am na solo lool, moo di lu jëm daal ci wàllum mbay mi lépp daal mu daal di ci amal ak politique boo xamante ni bu mucc ayib lay doon ba askan bi mën a am li nga xam ne moo di autosuffisance. Autosuffisance boobu li nga xamante ni ñu ngi koy woote, jot na ci amal ab planning boo xam ne bu yees tàq la, mu mel daal maanaam 1221 milliards yi nga xamante ni daanaka fas yéene na ko génnee ci wàllum koppar daal fii léegi atum 2025, su ko defee askan bi mën a amal ci li nga xamante ni daanaka moo di ab taxawaay bu am solo, daal di génn ci li nga xam ne moo bokk ci wàllum njëggaane, ndax li nga xam ne ñu ngi koy dundee wàllum ceeb gi duñ ko bàyyi ginnaaw, gerte gi ak li nga xam ne moo di suna si, ba lu jëm sax ci wàllum ñebbe ji ak yépp daal Macky Sall ak nguuram daal fas yéene nañ ci amal beneen taxawin boo xam ne bu yees la, askanu Sénégal daana ci mën a gis seen bopp. Suñ jant réew moom moo xëy ci wàll wi ne loolu daal dafa fekk si digge bi nga xamante ni Macky Sall jotoon na ko def ci weeru décembre bi nga xam ne jot nañ koo génn, ndax nekk na ci la nga xam ne daal daanaka moo ko yitteeloon lool, te lu bare bare fu mu toll ne jot na koo dugal ci wàllum campagne am, te nekkul dara lu jëm ci wàllum dundin amet.
Le Témoin yéenekaay day jóge ci mbay mi daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy njeexital gi di soble gi ak pomme de terre gi war a ànd ak tabaski ji, mu ñuy xamal ne fi mu toll nii daal prix yi ñu ngay gën a yokk malgré subvention.
Loolee wax naa tax sax ñu nga xamante ni daanaka ñoo sekk wàll yi seen bëgg-bëgg ak seen yéene ak taxawaay bi nga xam ne fas yéene nañ ko am ci wàll mooy naka la ñuy def ba li nga xamante ni moo di prix yi fas yéene jël ab yokkute boo xam ne kenn mënu ko naatable, ñu amal ci beneen taxawin boo xamante ni bu wàcc la. Bu fekkente ni ka nekk ci diwaanu Kër Massar di Assome Diatta, ñenn ñi jot nañ ko duut ab baaraamu tuuma, dafa fekk ne liggéey bi nga xamante ni moo war ci wàll bi, waaye tam liggéey bi nga xam ne war na ko mën a amal ci digganteem ak jaay ak jëndkat yi daal dafa mel ni lu bare bari da cee des. Mu mel ni bu fekkente ne am na ab baisse de prix boo xamante ni jot nañ ko wax ci daara yàggul dara ci mois de mars bi ñu jot ko annoncé, njiitu réew mi daal di ci amal ay jéego yoo xam ne am na solo lool. Li ni mel daal dafa mel ni léegi dëgg na ripp la nga xamante ni daanaka moo am tey jilee, ndax mbir mi dafa mel daal dizaine de milliards yi nga xam ne jot nañ cee def dafa mujjee nekk lu suux comme na mu amee ci wàllu mbënd mi. Li ni mel nag indi ab consentement ci ñi nga xam ñoo di ñenn askan bi, ndax ñoom jàpp nañu ne fu mu toll ni nguur gi da leen dala fàtte ci seen ginnaaw. Loolu dina indi ab continuité ci li nga xam ne daanaka moo di askan bi jafe-jafe bi ñuy dund, ndax la ko war a laa mooy que ni prix dafa mel ni yëpp ñoo ànd rek généralisé wu ci wàllum yokkute, mu ne ni loo xamante ni daanaka ab prix la yoo xamante ni daal kenn mënu ko natable. Ani lan rek moo nekk liggéey ki nga xam ne moo di Assome Diatta, lan la def rek ba lii daal di ko échappé ci moment boo xamante ni askan bi seen jëm bopp la ñuy faral di gën di soxla, faaw ñu wuti ko ci biir marché bi, seen ay poche nekk loo xam ne daanaka bënn na, seen ay koppar mate, surtout ko mu mel ni état bi mel ni lu leen fàtte. Loolu daal dina indiwaat li nga xamante ni moo di une remise en question waa rapport ak li nga xam ne moo di liggéey bi mu daan am, ban taxawaay la war a mën a am ngir indi ci ab coppite ci fan yi néew lool. Loolee bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp ci Témoin Quotidien, waaye teewul gars yi ñoo ngi dagaan baatu askan bi ba ndeke ni wéy ci lu jëm ci wàllum législative yi, ndax daana ci am ab jeexintal. Loolu tam beneen laaj la bu samp ci Témoin Quotidien amet.
Waa Yewwi Askan Wi ñu ngi daas fanaanal, waa APR ñoom ñu ngi xàllal yoon Macky Sall ngir troisième mandat. Walf Quotidien moo dëxëñ loolu.
Mu jàpp bu baax a baax ni bu fekkente ni am na benn taxawaay wala tokkin bi nga xamante ni war naa mën a am ci biir Sénégal, ñoom tànk yi nga xam ne ñu ngi koy taxawaay wala liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir Sénégal daal, waa APR man Alliance pour la République ñoom seen jëm bopp ñoo ko àbb. Wàllum troisième mandat bokk na ci li nga xam ne dina gën a jëmal Macky Sall de sorte que mu mën a am ab taxawaay wala yoon boo xam ne bu mucc ay moom lay doon, ndax gaa ñi fu mu toll ni trajet ba ñu àbb dara lu dul daal di koo xàllal ba su ko defee mu àbb ay wotoom wala ay ndaamaaram ngir defal li nga xam ne moo di boobu le troisième mandat. Ñenn ci askan bi danañ ko dàqandi, ka ca jiitu du kenn ku dul société civile bi nga xam ne moom si jëm boppam da ko dala dàqandi, jàpp ne li ni mel mënul nekk luy antu ay digal ak kàddu yoo xamante ni lu ñu war a mën a respecté la. Waa APR ñoom la ñu gis mooy lépp mu ngi jëm ci wàllu bilan ak liggéey boo xamante ni askan bi mënees na ci gis boppam, ndax Macky Sall jot na fee jëf jëfin bi ni mel daal, te loolu dana fekk si tam taxaay bi nga xam ne ñoom seen jëm bopp fas nañ ko ànd ngir rek bataille ko de sorte que lu jëm ci wàllum régime bi la moom dana jeex tàkk ci li nga xamante ni moom la fi nekkee, moo di daal di xuutal ay doomu aadama ak tiital ak nekk li nga xam ne moo di tëjum kaso. Loolu daal ñoom seen jëm bopp di waa Yewwi Askan bi jot nañ ko yuuxu walleet fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ziguinchor, foofu nga xamante ni moo di capitale du sud. Fa la ñuy demee daal di fa amal li nga xam ne moo di ay kàddu yu dëgër lool, dala mel ni kuy dànkaafu nguuru Macky Sall ndax liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def. Mais tamit ñaawte fi ñu jàpp na jot na ko amal ci nen ndodd ay Sénégal yi, bokk na ci ki nga xamante ni jot naa ñàkk bakkanam ci boobu les région. Ñoom seen jëm bopp ñu jàpp ne bataille la boo xam ne faaw ñu gën koo engagé ngir jàmmarloo nguuru Macky Sall, waaye tam rawatina ñi nga xam ñooy def ñaawte fi ni mel amet.
Campagne électorale googule sax léegi mu door, waaye Tribune yéenekaay tey ci xëtam gu jëkk ak njàqare la ci àndal, ndax nee na boo otul ay jàppante yu metti dana am.
Ay nervi ñoom lay dala doon, ndax kenn ku ci nekk ak ñi nga xam ne ñoom ngay àndal, bu fekkente ni gaañi dañoo duut ab baaraamu tuuma ne Macky Sall wala ñi ne ci nguuram ñoom kese ñooy ànd ak ay nit, mu nekk ay nervi ngir ñu amal li nga xamante ni moo di daanaka yenn jëfi ni ñuy faral di amal. Loolee manees na jàpp dina wéy ci ñu bari lool te wuutee, ndax ñenn ci ay politiciens ñoom ñëpp daanaka yoon bi ni mel moom la ñuy àbbu, nekk wuñ fi dara lu ku ci ne ànd ak say gros bras, moo tax bu ñu dajee yenn ci ay bërëb ab rinkum dëgg moom lay doon ci seen biir.
Loolu nag dina yóbbee xeex yoo xamante ni daanaka mooy faral di am. Moo tax risque yi ni mel, Tribune Quotidien daal di ci amal am njàqare. Moom jàpp ne ndax démarrage campagne yi ni mel daal du indi li nga xamante ni daanaka moo di ay risque d'affrontement. Mu ne de dimanche bi la ñu dala dëgmal ci la mbir mi nar a door, waaye nag teelu kenn ku ci nekk armé nga sa bopp ba noppi. Arme boobu la ñu fas yéene dala yëkkati boobu moytu daana wàcc ci gën a huit. Mu ne daal ñi nga xam ñoo nekk ay góorgóorlu ci kanamu état bu Sénégal, ane ban taxawaay moom la état bi war a mën a àbb ci seen ak wet, ndax bu fekkee ci net nañu dugg ci wàllum campagne yi nga xam la ñuy dëgmal, ay rayante bu fas yéene dala amoom na nekk ñi nga xam ne ñoo leen tànn seen wet, mu di ay gros bras ngir ñu fas yéene leen dimbale. Waaye askan bi fu mu toll ni am na leneen lu ñu tal. Mu ne day bu ñu nekkee ci li nga xam moo di tabaski bi, poos yu bare bare dala bënn, buñ ko rombee kenn du leen ñemee jegeti ngir dagaan seen ak baat. Loolu bokk na ci li nga xam ne ab continuité la bu fas yéene wéy, moom la Tribune Quotidien xëyee ci xëtam gu njëkk amet.
Sud Quotidien yéenekaay moom dafa ñëw ci préfet yeeg ndogal yeeg lu waaye nee na fi mu toll nii daal ñoom ñoo ko jàpp di ko dogot dogotee wala di ko caxat caxat.
Mu bokkle ci nag ak artu ñeewal ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee dans l'opposition wala ñi nga xam ne daanaka ñoo fas yéene amal ay taxawaay yoo xamante ni day xaw a méngoo nag ak lu jëm ci wàllum campagne. Neen daal ñu bare bare bu yeboo fu mu toll nii daanaka nañu amal wala interdire lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum activité de sensibilisation ak lu jëm ci wàllum mobilisation yi nga xam ñoo féetee ci kujj gi ak pré campagne électorale bi ni mel daal. Taxawaay boobu la ñoom la ay sous préfet ak seen i mbaxana ak seen ay tëggukaay jëm ci wàllum justice moom la ñu fas yéene àbbu, ndax du doore dara du li nga xam ne moo di seen kër, ndax ñoom ñoo fas yéene jël li nga xam ne moo di mbir mi yóbbu ko ci beneen ak wet, moo di jëm ci wàllum justice. Ndax fu mu toll ni préfet yi seen jëm bopp ñu ngi traqué ñëpp ñoo xamante ñoo fas yéene jalgati lu jëm ci wàllum yoon. Ginnaaw waaye askan bi, coalition Aar Sénégal ñoom seen jëm bopp confiné fa la nga xam ne moo di ci diwaanu Tambacounda ak ci diwaanu Kolda. Moo di article 61 bi nga xam ne moom bokk ci wàllum code électoral, moom moo interpellé li nga xamante ni moo di envers bi ni mel, ndax day dara rek maanaam dellu si waat ci saytu bi nga xam ne war na mën a am képp koo xamante ni nga fas yéene dugg ci bile campagne daal, faaw nga xaar ba nga xamante ni heure bi jot naa démarré. Waaye yenn mobilisation bi ak li nga xam ne moo di wàllum pré campagne yi, gaa ñi dañ koo tere ba daal di tëdd ci naaj ba amul kenn koo xamante ni may nañ la laataa dimanche ngay amal yenn activités yi ni mel fi la ci biir Sénégal, wala ngay mën a yenn yoo xamante ni daanaka mën a di yóbbee muy niroog lu dugal ci wàllum dagaan baatu askan bi. Taxawaay boo xam ne gaa ñi def nañ ko gandal te kenn jiitu wuti ñi nga xam ñoo di préfet yi, ndax pare nañ ko yóbbu fa mbaxana du ne benn amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi moom des ak Yewwi Askan Wi mi ñuy xibaar ne yeewu nañ fi mu toll nii, taxaw temb ngir jàmmaarloog Macky Sall, doore ko ca Ziguinchor.
Boole ci li nga xam ne moo di ab plainte bu ñu fas yéene jébbal li nga xamante ni moo di procureur ak état bu Sénégal. Ñoom seen jëm bopp la ñu fas yéene porter plainte ak li nga xamante ni moo tukkee ci wàllu mbir moomu le. Mën daal gaañi seen jëm bopp yeew bi nga xam ne jot nañ ko amal foofee ci diwaanu Ziguinchor. Beneen taxawale moom la fas yéene dëpp ka ci jiitu nag du kenn ku dul ki nga xam ne moo di daal président des conférences des leaders, mu di Khalifa Ababacar Sall. Démb ay kàddum daal jot naa dëgër lool digganteem ak ki nga xam ñoo di nguuru Sénégal. Moo ni day ñu ko dal di sax wuutu ca bank ba mu toogoon di waxtaan, ñoom tamit yi le kàddu sax moom la ñu àbb. Waaye Khalifa Ababacar Sall ba mu ci jiitalaa mooy ko ñu ko def ñu def la ko, te li ni mel mu ngay niroog ab fayantu, waaye nag ak rinkumante boo xamante ni mën naa yegg si fii ci diwaanu Sénégal. Bu fekkente ni jot nañu sukkandiku seen ay kàddu, lu muy gën di mën a finde daa mooy que ne ñàkkuk bakkan bi nga xamante ni moo di jaata bi ni mel ak li di gujaa bi foofee nga xamante ni ba moo nekkee ci yooyu gox, ñoom seen jëm bopp jàpp nañu ne jëfin bi ni mel lu ñu war a xoolaat la bu baax a baax. Yoon war naa mën a àddu ci wàllu ñu xool fan la wanenti mu jékki gëtam, bu fekkente ni sax jot na am autopsie boo xamante ni génn na ay famille dala dàqane li ni mel. Ñoom seen jëm bopp yooyu lu yoon tam moom la ñu àbbu. Cheikh Youm kenn desul des, kenn waxul mu des ci ginnaaw, moom tam jot naa yëkkatee kàddum, jàpp ne combat bi ni mel nekk na loo xamante ni faaw ñu jeexal ko, te baaw mu jeex daal faaw ñu yegg li nga xam ne moo di atum 2024, ndax bokk na ci taxawaay nga xam ne Macky Sall jot na ko am. Waaye jàpp na ne tamit fi génnul ci mën a réew yi la jàngonte du fi génn, te ñoom seen jëm bopp ci jafe-jafe yi ni mel la ñu nekk amet.
Le Quotidien yéene kaay Khalifa Sall sax la desal di ñu xamal ne fi mu toll nii daal taxaw na dëgër këcc ngir jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñooy ñooñu Macky Sall.
Ay discours am moom moo wuute lool ak li nga xamante ni moom la amoon bu njëkk ba wàllum jàmm ak salaam daanaka daan faral di woote ba ndégg ni ci lay wéy, waaye nag teewul ci ay kàddu dafa mel ni koo xam ne fu mu toll nii pare na ngir amal li nga xamante ni moo di ay jàmmaarloo yu métti lool. Répression de manifestation noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk. Le Quotidien yéen kaay daal di ci teg ne Khalifa Ababacar Sall daal dina band li nga xam ne moo di muscle yi. Salle de musculation lay dem wala moom da koy répété ci biir kër gi rek. Lam ci mën a doon daal am na taxawalin ba nga xamante ni jot na ko génne, ndax moom daal la mu jàpp mooy que ni ñaaw na ba yegg ci loolu yenn ci ay doomu aadama yi nga xamante ni ay nit la ñu nekk ay sénégalais, ñu leen téye di leen torturer d'une anam boo xamante ni rafetul lool, dafa nekk na loo xamante si inacceptable, noonu la ko duppee ci xëtu yéenekaay bi. Daal di ci yokk ne ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy gagné li nga xam ne moo di élection yi, ndax askan bi seen jëm bopp dañoo wàccu li nga xamante ni daanaka moo di nguurug Macky Sall. Ñoom ñi nga xam ñoo di Yewwi Askan bi daal ñoom seen jëm bopp daal di tourné fa nga xam ne moo di ci Ziguinchor ak ca Bignona, toolu yëpp da cee boole am njaxal goo xamante ni jot nañ koo jébal yenn ci ay njaboot, moo di ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci anam yoo xam ne métti na lool. Khalifa Ababacar Sall fu mu toll nii taxawaayam lu dara lu fas yéene jàmmarloog li nga xam ne moo di nguurug Macky Sall ci anam bu mu mënti doonee nag, daal di ci boole ànd ak ay troubam. Ousmane Sonko dalu des ginnaaw ci wàll wi. Ñeneen ñi nga xam ñoo nekkee ci Yewwi Askan bi mu di taxawaay bi nga xam ne lañu fas yéene abbu ngir rek daal di amal li nga xam ne moo jëm ci wàllum répression, ndax jàpp nañ ne mbir mi dafa commencé jékki dayo amet.
L'Observateur yéenekaay moom ñëw ci ñaawteef gi nga xamante ne nii am na Touba démb.
Moom mu daldi ci ñëw ci lu yaatu lool, mu di ab jàngat boo xamante ni jàpp ne dañ cee war a mën a jàngee lu yaatu lool, mu di ab njaay si ndaw ñaar ñoo xamante ni ñu amal jëfin bi ni mel. Ka nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam kat 15 at kese moom la am, dal di ko poignardé ginnaaw bi ñu ko dóori ab xeer ndëng ci bopp mu dala wadd. Loolee nag yóbbee na ko ñàkk bakkan goo xamante ni doy na waar ba yegg ci lool. L'Observateur yéeni kaay dala tracé waat film bi nga xam ne moom la jëfin bi dala amee, ndax la cay jiitu mooy que ni daal ab grossesse boo xam ne jot nañ ko annoncé. Loolu yëpp nag nee nañ dina dem ci kanamu li nga xamante ni moo di yoon ak nañu dissimuler mbir mi yëpp ba mu indi jafe-jafe bi nga xam ne jot na ci am. Toole bi ni mel tamit moo dala wàcc ci kanamu Ousmane Sonko mais àddu ci lu yaatu lool ci xëtu yéenekaay bi, dala jàpp ne maanaam envers li nga xamante ni moo jël boobu les discours lépp dala bokk ci wàllum politique ak découverte bi nga xam ne jot nañ ci dellu saat, maanaam prise de conscience bi nga xam ne dafa xaw a yéex. Waaye nag jàpp na ne ba ndégée ni baax na ndax ñu bare bari ci askan bi jot nañ koo jël, te loolu dina leen may ñi ngën a ma jàmmaarloo ak nguurug Macky Sall. Ñenn ñi nga xam ne daanaka ay jafe-jafe moom lañu dara am moo di lu jëm ci wàllum us gi ak li nga xam ne moo di wér-gi-yaram bi nga xam ne jot naa taxaw. Ay ponk yu bari loolu la ti wute. L'Observateur yéenekaay daal di ko càmbar ci xëtam bu njëkk am met.
Bés bi Le Jour nee na ñaawteef googu L'Observateur doon la xibaar léegi, Babacar, ki ko def moom mooy faru ki nga xam ne moom mooy Ndeye Diop.
Ñoom ci seen jëm bopp ñoo naan ànd, ñaar la ñu woon, waaye mbir ma dem na ba nga xamante ni mujjewul a neex. Ndeye Diop moom lay wuyoo, moom lañu dala faat ci anam boo xam ne doy na waar lool, te ku ko amal du kenn ku dul nga xam ne moom moo nekkoon ab moom nekkaaleem. Nekkaale bi ni mel ne bu fekkente ni ab tàqalikoo jot naa juddu seen ab diggante, teewul mu yëkkati xëtu yéenekaay bi daal di ko ne fàng li nga xam ne moo di seen ñaari nataal ci xët gu njëkk, jàpp ne yoon moom daana def li nga xamante ni moo di liggéey, mais liñ ci mën a jàppa daal mooy que ni jëfin bi ñaaw na ba yegg ci lool, ci gën a nag wet nekk jëfin yoo xam ne léeg-léeg muy faral di am. Bés bi Le Jour jotee dellu si waat mooy lu jëm ci wàllum infertilité yi nga xamante ni dinay faral di am ci yenn ay couple daal. Nee na ñenn ñi nga xam ne dina jundlu ba abadan daanaka du ñu am ay doom, mu nekk loo xam ne day jur ay jafe-jafe yu métti lool seen wàllum nekkin, mais te lu mu jëm seen wàllum ménage teewul nag mu daal di ci dellu si ak ay chiffres, jàpp ne 14 à 20% ci couple yi nga xamante ni jot na am ci biir àdduna bi wala fii ci biir Sénégal dinañuy souffrir ci li nga xam ne moo di yële jëfin, mu di loo xam ne métti na lool. Waaye taxawaay yi nga xamante ni moo ci war na ma gën di am mooy kenn ki nga xam ne dina dimbale morom, léeg-léeg manquement daal di ci juddu, mu di ay jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ñi jëm ci wàllum nekkaale ñu ngi koy am bés bu Yàlla sàkk amet.
Ñu dem xool luxmbatkat yi di waa Enquête yéenekaay. Ñoom ci wàllu politique la ñu def seen enquête tey ci parti bi nga xamante ni moom mooy AFP te Moustapha Niass jiite woon ko.
Ñaar jot nañoo ne ci ginnaaw, mais ba moytuwulee réer mër daanañ ko def. Avenir u APM AFP moom lay jël ci wàllum l'enquête bi gile yoon nag. Benn jàngat bi nga xam ne jot na ko ci def moo di ani lan rek moo war a nekk ëllëgu ñi nga xam ne daanaka ñoo wadd ci ginnaawam. Moonte ni bu fekkente ni moom sax jot naa jël li nga xam ne moo di retraite te nekkul sax à 100% lu jëm ci wàllum politique, teewul am na ñoo xam ne daanaka bokk nañ ak moom lu bare bare mu leen desee ci wàllu yu Alioune Sarr ak Malick Diop, ñoom ci la ñu bokk. Tey jële ñu ngi ci kanamu ki nga xamante ni moo di Macky Sall wala mouvement bi nga xam ne moo nekk Benno Bokk Yaakaar. Mais nag fu mu toll ñoom seen jëm bopp ko leen war a mën a remplacer Moustapha Niass, kenn ku nekk ci ñoom war na mën a jël li nga xam ne moo di taxawaayam. Zator Mbaye Moustapha Niass moom daal dinaa jàpp ne politique bi ni mel dal na ko amee, waaye ba léegi ni du mos a dem ci li nga xam ne moo jëm wàllum retraite. Moussa Diaw moom nekk ab jàngalekat, nekk tamit gëstukat ci lu jëm ci wàllum science politique fa nga xam ne moo di ci UGB, dala jàpp ne congrès bi nga xamante ni war nañ ko mën a amal boo moytul daana indi ay révolte yu bari lool, waaye tam daan nañ cee mën a indi ay coppite yoo xam ne ñu war a mën a abbu la. Xaarandi fan la wareti mujjee itam ci ëllëgu li nga xam ne moo di AFP. Mais li ci mën a am daal mooy que ne moom Moustapha Niasse ñàkkul benn yoon ay ténor yoo xam ne mën nañ ko wutu ci bile parti amet.
Sadio Mané nee na moom dafa bëgg a jël yeneen Coupe d'Afrique. Stade yéene kaay tàggat yaram.
Mu ànd ci amal li nga xamante ni moo di taxawaay bu am solo ba nga xam ne jotoon nañ ci génn. Bu fekkente ni Sénégal jot na am ndam ba la nga xam ne moo di ca njombaxtal ga, moom Sadio Mané jot na ci amal ay jéego yoo xam ne am na solo lool. Mais nag dellu si waat na di fàttali li nga xamante ni moo di choc ba mu amoon ci biir Coupe d'Afrique des Nations boobu la da cee bokk, choc bi nga xam ne suñu diggante ak Cap-Vert la woon. Mu ne day réer mër wala xëm la defoon ñàdd ci li nga xam ne moo di boobu la terrain. Mais la ci mën a am daal mooy que ne waa ji jot naa nettali ay kàddu, mooy que ne daal match bi ni mel bi mu jeexee lañ ko bëggoon daal mooy interdire ko ngir mu amal beneen jogante. Mais ci la fas yéene woon sax bind ab contrat boo xamante ni day dellu si waat moom ci jëm boppam ne mën naa ñàkk bakkanam su boobaa ñu xam ne ay responsabilité boppam la. Mais amul kenn koo xamante ni mënoon na koo tere ngir mu bokk ci boobu le 11 type bi nga xam ne Sénégal mënoon a amal ci beneen jogante ba ci topp. Mu di mbirum patriotisme boo xamante ni doomu Bambala ji jot na ko fësalaat ci lu jëm équipe nationale bu Sénégal amet.
Serigne Sarr, Teresa Morales, Idrissa Sylla, Bamba Camara, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw bëgg xam suñu làmb tey lu mu làmboo.
Ñaar ñi nga xam ne ñoo fas yéene amal seen rinkum moo ni day amoon na déjà ba noppi ay coup daloon naa am, kenn ku ci ne ñamoon nga sa morom ay coup. Li ni mel nag ndax daana amaat gi la yoon laaj la boo xamante ni jot naa samp. Nee na Balla Gaye 2 ak nga xam ne moo di Gris Bordeaux 7 fan ci weeru août bi ñuy dëgmal daal. Lutte bi ni mel daa mënees na jàpp ne ndax gaa ñi bëri critique la ñuy defandi wala ndax nag ay pung pung la ñuy amal, moo di lu jëm ci wàllum ay bagaar. Laaj la boo xamante ni jot naa samp, mais daal la ca mën a lët ba leer ak expérience bi ma amaale ci wàllum lamb amet faaw ay coup jóg te sax nag bàyyiwuma kaw ah. Ñi mu gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy.
Ay, merci beaucoup Babacar. Bu ma sañoon nag waxi làmb ji nga jënd ci ba Tabaski bi passé. Gis nga ndawal moom.